Baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci topp ji ngeen ñuy topp, ndax comme ni ma ko tàmm di waxee rek, sans yéen ñun duñu dara, ndax yéen a ñuy jàppale, yéen a ñuy dooleel. Comme ni ñu koy tàmm di defee nag, juste pour faire plaisir, dañuy wëri ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi di leen bégal. Mën la ñuy def loolu. Démb gis ngeen fi nga xamante ni fa la ñu fanaan, muy studio Papa Keba, mu def lu nice, nekk ci ay répétition yu intense. Dañu ñëwaat ci beneen liggéeykat, beneen ndaanaan, nekk koo xamante ni macha Allah, bu yuuxoo rek nga ni ndaanaan a ngi noonu, muy ki nga xamante ni mooy Thiat Seck, di ndaanaan international. Moom la ñu seet si moom tamit ci studio am. Bala moo tàmbali répétition yi rek, dañuy def ak moom benn waxtaan bu ndaw rek, quelques minutes rek ñu waxtaan, après ñu indi leen image yi nga xamante ni moom mooy image yu répétition yi. Waaye bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo génn mbokk internet di namanti ko génn, ndax gëj na def sortie, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax, di bëggee àdduna bi yëpp, di leen bëggee, ndax amuñu seen fay. Li ngeen di def nii liggéey la boo xam ne nii yéen a ñuy jàppale, ndax promotion du doy, te nit ki ci loo nekk moom foo jaar di déglu ñi ngay nekkal, di ànd ak ñoom, te amuñu lu dul yéen. Da ngeen a bokk suñuy conseil, da ngeen a bokk si ñuy wane. Kon maa leen di nuyu, di bëggee sama staff bi, di ziar sama musicien, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal yéen gudd fan, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, kilifa diine yàgg fi, ñi tëdd si biir suuf Yàlla xarin àjjana, ñi tëdd si lal hôpital Yàlla nañ jóg, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla nañ fa génn, buñ fa génn Yàlla buñ ko xamati. Di ñaanal àdduna bi yëpp jàmm yàgg ci réew mi, samay soppee am jàmm te am wér, Yàlla dafa leen jàmm si barke Cheikh Ibrahima.
Amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Mais Thiat, témoignage yi nga xamante ni Père Mbow def na ko, lan nga ñu ci mën a wax?
Non, Père Mbow moom li mu wax moom lépp day dëgg. Moom danoo yàgg daal te dara musta ñaaw, te man suma mag la, suma papa la, sama nijaay la, suma mbokk la, ndax ay ñeeño lañ nag. Waaw, ndax lu mën a xew méttoon suba ñooy ànd dem. Waaw, ñooy ànd dem ca suñuy maam ca ñeeño ya. Kon nag moom suma kilifa la, suma mag la, te dañoo yàgg, te li mu wax mën lu mën ma si teg leen, te loolu li mu wax lépp dafa am. Tey Père Mbow pour mu waxal Caat lu Caat fi Caat li Caat def ci aar bii tey, moom rek mën na koo wax. Tey bu ma doon wootee pour ku ma waxal, moom laay njëkk a woo, teg ko ne ko waxal loo xam, laajal leen ma kee li ñu xam si Caat, moom dina ma ko waxal. Sama papa la, suma mag la, nu yàgg. Wala ma woo Wele, wala ma woo Koliwan, wala ma woo Mor Ñaa, wala ma woo Maam Malick, wala ma woo ñoom ñi may àndal. Ku ma ci woo ne la wax leen ak moom mu wax li si Caat. Kon man ñi may àndal rek mun nañ maa waxal. Waaw, Yàlla na jàmm yàgg daal. Waaw, Père Mbow suma père la, ku baax la.
Mais bi muy wax gis nañ tamit sa xol tooy na, ndax yow da nga nduru nit bu sentimental. Bi muy wax sa boo ko buñ la xoolee rek dañuy xam ni voilà, xaw tuur nga tuur ay xéwal. Lan moo tax sa sentimental?
Waaw, moom danoo yàgg te musuma def lu koy déranger, maama def lu koy yeblu, maa nangam. Wax dëgg Yàlla, fu ma ko gis li may def ci moom dara ñàkk ko nag, macha Allah, ñàkkul dara. Boo ko fekkee dëkkam ngay xam ne ñàkkul dara, barke Serigne Saliou. Waaye man li ma war ci moom, man tibb di ko jox ak samay rakk ak sumay mag, ñëpp dañoo war di tibb di ko jox. Waaw, ndax màggal Tuubaa kër yi bëri nañ, foo dugg dal, waaye day romb ñëpp ñëw dalal ma sama kër, ñëw dalal ma, man ak sumay xarit yeeg ñëpp sama kër lañuy dal. May ànd ak gars yi dem daral, bu may jëndi nag sax di dem daral, moom laa jox xaalis bi ne ko nañ dem mbaw am ànd ak gars yi, ñoom wele gars yi dem si daral bi, moom mooy xool nag bi baax bii Caat 500 000 baax na de. Barke Serigne Saliou. Kon li ma boole ak moom xar ak lépp moo koy jënd ak lépp, moom laay teg xaalis bi si loxoom ak sama gars yi. Man daal aw ma fayu mbaw, sama grand la quoi, dañu yàgg, am na loo xam ne kenn mënu ko expliquer. Bu may luyee bâche yi 200 000 wala 300 000, ñu ne moom mooy xool ne ma noonu luyeel bâche bi. Waaw, loolu la demee rek, mais lépp a ngi nice daal. Mbaw suma mag la, suma papa la, aw ma fayam quoi. Ibou Dioum yàqu ci dara ak Pape Dioum Maabo, Yàlla na jàmm yàgg.
Si ginnaaw bu ñu mayee tuuti rek ñu concentré wu, parce que daf ñuy disturb, s'il vous plaît rek. Donc ñu gis ni yaa ngi ci répétition yu am solo. Donc lan ngay waajal ba waral ngay def répétition yi, wala da nga ko tàmm di def?
Waaw, mais liggéey liggéey la, man loolu dama ko tàmm sax. Man fii local bi fii ñu nekk nii, fii laa juddoo, muy Géejawaay, marché Sam. Kuy wàlleen si dëkk tëggul. Tey buñ demee ba doon defaraat fii te pareegul sax des na ma war ba. Kon fu may mënti dem di répété ji, damay gës sama ginnaaw, xam ne fi ma doon répété ak bañ ma xamagul fi ma doon nekk pare na, damay ñëw toog sama chaise. Du tee nag léeg-léeg ma génn, ñu yóbbu ma Dakar ma répété ji defi affaire, du tee ñu yóbbu ma feneen. Waaye ñun bon lii moo ñu dàqal si, moo ñu dàqal fépp, muy Géejawaay moo ñu dàqal fépp. Waaw, kon nag bu paree samay musicien oyof na, te ñun ñëpp fi lañ dëkk Géejawaay. Dañ daa jël taxi di dem ba fu ne, gars yi di jël oto di dem fu ne di ma fekk pour ñu répété. Te fii ñu am pare na, damay toog liggéey, ndax liggéey bi mooy lépp quoi. Ñun noonu lañ doon def di répété guddeeg bëccëg, di job, budul dara dañuy répété.
Waaw, ñun répété tout le temps, loolu la ñu xam di ko def. Comme que nag suñu fii pare na, non, chaque jour dañuy répété. Lu bu ñuy noppalu di noppalu vendredi, samedi, dimanche rek. Waaye jour yi des yëpp amatul kii, dañuy jouer. Surtout nag tamit bu ñu waree tëgg soirée dañuy répété, bu ñu tëggul soirée dañuy répété. Te xam nga ñu war a tëgg nag soirée, dañuy gën a répété. Soirée yi tàmbali nañ te caat boobu ba léegi tëggagul. Ma toog rek, caat fan lay tëggee? Il faut que ma toog xool tëggaguñu, mais nañ leen dem répété ji, ñu liggéey comme ni ñu doon def, comme que fii pare na. Noonu loolu la demee rek.
Ñu yëgoon fan yee ni génn nga fi nga xamante ne moom mooy label bi nga nekkoon di Jéeri Ngoone. Toogaat naa jotaat écho que ni dellu nga. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, loolu damay pause loolu quoi, xam nga mën naa pause loolu.
Mooy lan, caat?
Xam nga la mooy loolu. Waaw, damay pause. Jëriñ Ngoone suma xarit la, démb rek ñu ngi déggante, suma xarit la. Xam nga après Yàlla baax na quoi, ndax man doon naa nit boo xam ne nii man maa taal sama bopp ba pare ak samay soppet dañ ma taal ba pare. Bu ma ba ma tàkkee yàgg na. Xam nga soppe yi ñoo ma taal Ravin, taal ma Tropique, taal ma Mbàkke, taal ma fépp. Caat bu ma deful producteur sax, affaire yooyu sax caat day dem. Bi may dem France, sama staff bi rek laa àndal. Dem Allemagne, ànd ak sama staff bi, di nekk London musique gi, di dem di tukki, di def tournée. Xam nga man ku ñëw damay liggéey, ku ñëw damay liggéey. Xam nga jëri ku baax la, suma xarit la. Pape Diouf magam mu ngi fi yor sama album boo xam ne nii woy naa ci 15 titres, mu ngi fii London. Soo génnoon tey si ruq mu tegal la ko, nga naan mais caat kon luy problème bi? Non, man yàkkamtiwuma te pourtant ki moom fii may répété, ki ko moom mu ngi sama 15 titres, ëpp na 15 sax, mu defal ma ko. Xam nga kon man yàkkamtiwuma, damay toog déglu ñi may àndal. Jëri Ngoone ku baax la. Tàmbaleeguñu, dañoo tàmbaleegul suñu, dañoo war a liggéey, mais tàmbaleeguñu suñu, defoon nañ contrat, mais dañ koy relever waat, toog waxtaan. Mais comme que toogaguñu waxtaan, mais ñu ngi déggoo, ñu ngi def lépp. Damay bàyyi bañ toog ba pare, ba lépp suñ borom àggale, bañ kii ñu mën a toog nag mën ci waxtaan. Waaw, daf ma korité gi ak avant korité daf ma defal ay xéewal quoi. Waaw, yëkkati xéewal yu bëri jox ma, ma xam ne kii daf ma bëgg. Loolu la quoi, moo tax ma dem télé yi doon ko gërëm rek di wax ci moom. Mais nag ñu ngi waxtaan, ñu ngi kii, waaye toogaguñu pour waxtaan àggale suñu, buñ relever suñu contrat nag ñu tàmbalee liggéey, mais relever guñ ko quoi. Moo tax tamit fu ma toog kuñ suñ ma laajee si moom damay wax ci moom lu baax, lu baax. Nit ku baax la, xam nga, te caat rek la bëgg, man rek la bëgg ci àdduna. Wax dëgg Yàlla nag, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Clause contrat yi, lan nga ciy xaar, lan nga ciy laaj yow?
Non, li ma ciy laaj mooy si ne, li ma ciy xaar mooy si ne damay toog xaar. Man ñit ñee may wër. Wax dëgg Yàlla nag, man producteurs yi ñoom ñooy wër caat nag. Barki Serigne Saliou, Yàlla rek laay waxal. Toll naa foo xam ne ni man non li ma liggéey fii géej waaye nii nag di tëgg ravin gi li ma fiy tëgg doon sën maa booy ku génnewul album maa fa njëkk a tëgg, ñi génnewul musta génne album. Loolu Alassane Ngom musu ko jox kenn ku génnewul album. Titi Nongolo Yves suma mag, Abu Cubalo suma xarit, man maa tax ñi génnewul album sax di tëgg ravin. Wax dëgg Yàlla, ba ma koy njëkk a jox dama taxaw jaayante, ma tëgg Biras Doore, tëgg Soweto entre 1000 francs, tëgg Biras Doore entre 2000, jógee fa ci lijjantoo ma dem ravin. Non, affaire bi ñi di rang, Alassane Ngom ne lii qu'est-ce que c'est ça, lu mu demee nii ba tax Alassane léegi ku tëgg génnewul album sax mu jox la nga tëgg. Bub su naan mais Thiat Seck tëgg ravin, loolu yàgg na. Xam nga tey Malick Gakou doon ministre di ci ñëw, te boobu ba tey génne gu ma album, ba tey génne gu ma. Si laa jaare génne ay affaire, di génne ay di tëgg samay soirée, ànd ak sama gars yi, ñoom am Malick Wele, ñoom gars yi di ma jàppale, muy neex. Ma tëgg samay soirée, ñu ma fekk di ma dooleel. Si laa jaare def yooyu ba nit contrat yi taxaw, may dem Allemagne ak dem yooyu nag ça va. Te mosoo gën yéegi nag, da ngay gën a gëm sa bopp, gën a liggéey, gën a simple, gën a oyof, gën a modeste, gën a déglu ñi ngay àndal. Loolu rek la quoi. Mais man ku ñëw pour ñu liggéey damay liggéey, mais noonu rek demee. Man daal maa ngi ci ginnaaw Baye Fall yi, maa ngi ci sama ginnaaw staff, maa ngi sama ginnaaw musiciens yi, di leen déglu ñoom ñëpp. Waaw, lu jot yomb te mu ngi neex quoi nag, wax dëgg Yàlla mu ngi neex.
Mais ma ngi neex, mais dégg naa sa am na seen musiciens yu dem de wala?
Non, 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 musiciens yi kenn demul, ñëpp a ngi fi. Waaw, mais xar mat moom mënut a ñàkk. Bu man mii damay jékki-jékki daan ne xaar ma dem soirée Wally Seck doxantu fa. Noonu la demee rek. Bu caat see jubul dañuy dem xari mat liggéey kuy dem. Man sama musicien man rek lañ bëgg. Barke Allah ji fàllu, man rek fu ñu dem di tëgg sax dañ seen xel day dem ci caat laay, moom ma moo man ñëpp. Loolu la demee. Musiciens yi yéel caat, caat rek lañ bëgg. Ñi may tëggal ñëpp man lañ bëgg.
Wax dëgg Yàlla, ba ku dem tukki maa nga dem fenn sax, dama lay ñaan nga ñëw ci jàmm, waaye boo demee day gën a neex, ndax dama am ay secours, ay secours, xam nga secours comme bu oto paanee kër wee. Waaw, man dama am ay secours. Waaw, barke Serigne.
Amis internautes, je vous le rappelle, nous sommes avec le maestro, l'homme à la voix pétillante, Thiat. Moom la ñu toogal. Ngeen li nga xamante ni moom la ñu tujjee waxtaan bi. Mais Thiat, bu ñu toogee ak yow, il faut que ñu waxtaan ci li nga xam moom mooy actualité showbiz, ci li nga xamante ni moo xew fan yi nga xamante ni la ñu génn ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Ameth Thiou. Coow laa ngi jógee de tout bord. Yow d'abord, bi nga yëgee, bi nga seetaanee vidéo bi, ban yëg nga njëkk am?
Non, mais loolu du ma ci wax quoi. Xam nga man lu tax du ma wax ci yooyu. Wally suma rakk la, suma frère la. Ahmed suma frère la, suma xarit la. Ahmed mu ngi bokk ak Mbay Samb ndey ak baay. Mbay Samb moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Ahmed Samb bi ma koy bëgg, di bëgg Papa Ndiaye Thiou, Papa Ndiaye Thiou, di bëgg Amady Badiane, di bëgg Mbay Samb, ñoom Ibra Ndiaye, ñoom ak Malick. Malick loolu yàgg na boobu Wally ñëwagul. Amady Ahmed sama frère la, Wally suma rakk la, te Wally daf ma bëgg, te ñoom benn lan, ñooy bokk di liggéey. Te ànd boobu, ànd boo gis léeg-léeg du ñàkk ay kii rek, loolu dañuy waxtaan seen biir rek. Loolu moom, yooyu moom, wax dëgg Yàlla du ma ci wax, ñoom ñëpp dañ maa bëgg, wax dëgg Yàlla.
Mais yow dégg naa da nga mës a xeex ak Ahmed, moo tax sa waroo ci wax ji de.
Non, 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 non.
Ngeen xeexee bu metti.
Non, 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 loolu Non, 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 xeex lan?
Tuuti.
Non, xeex yooyu, loolu du affaire. Ahmed Thiou sama xarit la. Waa di suma rakk la. Ahmed Thiou mosuñu am problème yooyu.
Mais def nga ci ay jéego parce que kii sa rakk la, kii sa frère la.
Non, ñoom déggoo ma la wax ne bu ñu toogee waxtaan seen biir dañuy àndaat. Suba nga gis Ahmed Thiou di feccal Wally. Suba suba maa leen ko wax fii, moo tax fii ne nii.
Kon coow li daal du coow.
Non, loolu du coow quoi, loolu ay kii la rek. Ñoom lu mën a xew rek, ñoom nañ koy waxtaanee seen biir, du dugg si nekk di waxtaan. Ndax média yi, waaw, man yooyu damay seetaan rek mu romb ma dem. Ndeysaan, mais du ma détaillé ci loolu quoi. Ñoom ñoo far quoi, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp, waaw.
Démb anniversaire Wally, gis nañ gars yi di def ay réaction, xaritam yi, mbokkam yi ak ñi muy àndal. Yëgoo ko woon wala lan moo xew?
Barke Serigne Saliou, yëguma ko. Billaahi wallaahi taala, yëguma ko. Man Wally su ma yëgee daraam, su ma wóor sax damay dem da fekki ko.
Yëgu ko.
Billaahi yëguma ko. Man xoolal, man YouTube sax moo ci duggee rarement laay jékki-jékki rek dugg, gars yi ñoo ne ma: "Caat, seetaanal lii nangam ak nangam." TikTok bi laay gën a man, su moom laa gën a man quoi, laay dugg rek di seetaan. Waaw, li laay jékki seetaan kër gi ñu ko nit ñi di wax ci moom. Wax dëgg Yàlla, ñëpp di seede ci moom lu rafet, ko mel ne Bambali, maa ngi seetaan bu boobu la. Maa ngi TikTok bi, Bambali di seede ci moom ak beneen femme, ñëpp daal di wax ci moom lu rafet. Maa lii de yëguma ko, ak jour ba fa ñoom xaali gay nekkee, yëguma yooyu man. Mais man su may man nag du ma jékki-jékki nag di dem rek di dem nii, damay xaar tamit ñu may woo. Dafa am solo tamit nag, am na benn instant tamit da ngay xaar ñu lay woo téléphone tamit, am na solo. Mais jékki-jékki rek ñu dajeeg nit mën la kër diw nangam rek mën a tëll dem nag, sama dem dama koy arrêté léeg-léeg nag, dama koy wàññi, ndax tamit nag def jékki-jékki dem rek. Non, lu xew dañ naan yow la, da ngay dal léeg-léeg. Kër Wally moom awma si sens interdit, su ma neexee yëg, bu ma fa yëgul dara dem, su ma fa yëgee dara dem, ndax suma rakk, suma xarit la, noonu rek la demee quoi.
Dafa mel ni incident bi nga amoon moo tax loolu nga wàññi ko.
Non, accident yooyu yëpp garaaw, yooyu passé na, jàll na, jàll na quoi. Mën nañ xool leneen luñ jéem a xool, ñu waxtaane ko suñ programme yi ñuy waajal nii samedi le 29. Caat fi ne nit ñi bëgg nañ ko, nekkal sa ruq te liggéey. Ki la yëg, fonk la, bëgg la, bu la gisee di reetaan di kontaan, ngay dem ci yëfam. Man nag damay toog léeg-léeg sax juum, man fépp laa war a dem, man ci ñëpp laa war a dem. War naa seet sama rakk yëpp, war naa seet sama mag yëpp nag, waruma yem ci kenn, déedéet. Ndax man war naay tëgg sama rakk yëpp ñëw, war naay tëgg samay mag bett ma. Kon man ci ñëpp laa war a dem, ndax ñëpp laa amal jàmm. Muy Sidi Diop ak muy Pape Diouf ak muy ñëpp ma bëgg, Aline May Nder suma papa, Youssou sama papa, ñëpp ma bëgg te man ñëpp laa bëgg. Waaw, man si ñëpp laa war a dem, mais daa am ñoo xam ne loolu suñu borom day def ñaar ñoo xam ne dañuy doon ay, loolu day am quoi. Tey Wally ak Thiat lu ñu séq quoi, loolu day am, suñu borom da koy def. Ñoo séq, Yàllaa def ñu séq relation yooyu, mu bëgg ma quoi, di ma defal teraanga, te li may defal damay ñaan bis jot ma ñëw may taxaw ànd ak samay mbokk di ko teral moom it. Bu boobaa mu bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi, du tee ma ñëw ma ne di ko teral, ndax dama fàtte li ma doon defal démb. Loolu laay ñaan Yàlla rek, waaw.
D'accord, loolu am na solo, macha Allah. Mais Thiat, si sa carrière am na ci ñàkkul yoo dund loo xamante ni boo ko toogee di ko xalaataat sa xol dina tooy, sa nga voyager quoi, ci ay jafe-jafe wala ci ay circonstances yoo xam ne daje nga ak moom, boo ñu ci doon may benn wala ñaar.
Waaw, léegi man xam nga lu ma bëgg, man sama xol chaque jour day tooy. Waaw, mais damay kontaan quoi. Man sama xol moom chaque jour day tooy. Yaa ngi déglu? Ndax li sax sama xol chaque jour day tooy, man ma fàttali ko damay tuur xéewal. Moo tax man Dama bëgg di fàttaliku man nii rek, su ma gisee nit sax ñu koy néewal doole sax, mën naa tur xéwal. Man noonu laay def. Su ma rombee koo xam ne wérut sax, mën naa tur. Man su ma li may dund, man maa ko xam quoi, Yàlla baax na. Mais man bëgg man suñu borom moo def loolu. Man samay jooy xawma ngis tal. Barke Serigne Saliou, xawma ko. Àdduna nag moo tëddee noo xam ne ni tey booy dox, bu dee jullit nga, non, yërmande day ne ci yow. Am na ñoo xam ne seen rongoñ di génn du génn, waaye ñoo dàq jooy ci àdduna. Am na ñoo xam ne bëgguñu toog si biir mbooloo di jooy. Am ñoom dañuy jug ne bërët déplacé wu dem jooy ba seen xol sedd ñëw toog. Am ñoom dañuy jooy ci xol. Man ñëpp am yërmande ci caat, man noonu laa amee yërmande ci nit ñi. Man noonu rek la demee. Léegi damaa bëgg ñu wax ci waxu répété bi te muy guddi, ñu wax ci waxu soirée bi, xam nga Ravin le 29, wax ci waxu répétition yi, te booy ñëw nañ, te ñooy samay, ñoom ñooy samay patron, musicien ak staff bi.
Ravin bi moom ñàkkul gaa yi ngi koy waxtaanee si xaw siw na, mais comme li nga wax, promotion du doy. Ravin bi, est-ce que mën nga si ñëwalaatal ak yan surprise ngay waajal?
Waaw, ñu ngi waajal, war nañoo def sax, war nañoo génn lu bees tàq, lu génn loo xam ne clip bi ñu ngi ci. Wax dëgg Yàlla mu génn, ndax bëggoon nañu mu génn si korite gi. Ñu ngi ci loo xam ne dañ ko woyoon si studio, mu bokk ci album, dañ ci ko jël, xool morceau yi, xool ko, war koo génne.
Kon dina neex de.
Waaw, barke Sëñ Touba, tànn ko ba mu doy ñu war koo génne. Waaw, bu neexee Yàlla. Ñu ngi waajal tamit suñu Ravin gi nga xam ne fi lañ dëkk, mooy suñu siège, mooy suñu base banlieue. Suñu soirée bi le 29, di woo soppe yi, di woo ñëpp, di leen ci woo nag, yéen caméraman yëpp nag, yéen site yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Xam nga ndax ñun siège bi, ñun fii lañu am, nu ñu mel banlieue moo ñu ko def. Waaw, barke Sëñ Touba, ndax Ndakaaru laa, Géejawaay laa juddoo, Mbàkke laa yaroo ak Touba. Kon nag maa ngi ñaan jàmm yàgg, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Waaw, di ñaanal woykat yëpp am jàmm, di ñaanal papa Youssou Ndour, Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal suñu papa yëpp ñu am jàmm, di ñaanal Ndongo Lo fa mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana. Ndongo Lo xaritu Bamba, Bamba nga xam fu moo doon day dem màggal Tuuba di toggal Ndongo Lo, bëgg ko rek te Yàlla tax, mu baax loolu ndeysaan, bëgg ma nag, dama naan ñëpp ma bëgg. Maa ngi waa ñu ngi waaj daal soirée bi le 29, di ci woo ñëpp samedi bii di ñëw bu neexee Yàlla. Te bala ma maa dem Ravin, jàmm gën laay njëkkee tëggal nees.
Nees mel ni.
Nees, waaw, nees mbër ñëw na, jóge na Europe, bis bu rëy. Maa koy joué ak musiciens yi.
Loolu kañ la?
Samedi bii di ñëw, le 29. Léegi fa la ñuy jógee, dañuy gaare oto musiciens yi rek, musiciens yi wàcc toj ko. Bu musiciens yi pare, yéegaat sotti bi jubali Ravin. Nees bisam bi nag du bis bu ndaw de.
Non, duñ ko jox.
Nees daa jóge Europe ne kenn doyuma caata may woyal. Dawal oto ba sama kër. Avant dara bi muy ñëw rek, xaalis bëri la ma jox. Kenn doy ma sama bis, yaa ma koy tëggal. Mu doon bis bu rëy. Musiciens yi nee naa leen mus yàgg naa leen a fay kase, waaye kase yi ma leen di fay si bisu nees yi, kase bi kase tey mooy ëpp kase jour. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Musiciens yi nee naa yàgg naa leen jox, waaye kase xew bi samedi bii di ñëw, jàmm gën. Bis boobu nag si la kase yi gën a ëpp nag, barke Sëñ Tuubaa.
Man maa ñëw yor benn fonction ndax ma am cachet.
Non, yéen sax xam naa ne ndax di ngeen ñëw, xam naa ne bi ngeen dem di ngeen caat non kase jox ñu suñ kase.
Toujours égal, moom borom baax la ndeysaan. Boo ko xoolee da nga xam ne nit ku yaatu xol la, nit ku yaatu dënn la, moo tax tout le temps buy wax rek day feeñ ci li nga xamante ni moom mooy ci ay kàddoom. Ñuy topp artistes yi rek ci liggéey bi nga xam ne, parce que dafay am solo ñu leen di fekk seen bërëbu liggéeyukaay, di wane liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey, di leen fekk ci salle yi di waxtaan rek di ñibbi, ça n'a pas trop de sens. Loolu moo tax ñuy def lii ñuy def fan yi. Ñu ngi kontaan bu baax ci toog ak yow vraiment, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, man bég naa, maa ngi gërëm ñoom Wele, ñoom Kuliwan, ñoom As, ñoom Bili, ñoom Wele, ñoom Mor Ñaa, ñoom bi Idi Baru, xam nga Maam Malick Baye Ngala mu ngi doog a ñëw moom, xam nga saa yu ñu liggéey day tardé. Baye Ngala di gërëm, waaw, moom day tardé, waaw, ndax day photo quoi, moom xam nga photographe la, mooy sama photographe. Waaye day dem xari matt jàmm gën wala muy xari matt parcelle ba tardé, topp xaalisu photo yi rek, mu ngi ni doog a ñëw, gis nga ko. May gërëm nag Mbay Dollar, mon ami, mon frère, moom it booy bu baax la, suma xarit la, te daa fi mu nekkoon bari na nit ñi bëgg ko lool, waaye dem na ba xam ne da doon ma doon jouer soirée muy ànd ak ay woykat, waaye day ñëw di ma caméra jamono yi may tëgg Ravin ak Tropique buy Moussa indi ay nit nañu dem soirée caat, waaye yii booy nangam ngir ñu yàq rek, waaye moom day ñëw te bu ñëwee buy dem xolam sedd, day déglu ay woy, déglu ambiance, mu bëgg ma. Xaw ma noonu tey nañ dem bay ànd, te bi may bëgg du tey. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal Idi Baru ñu ak samay staff bi yëpp. Nit ku baax la, nit ku baax la. Li muy def nii tey lépp nii, bu ñu demee ba Sidi ñëw, Yàlla ak moom la, moom la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla nit bu dara amee da nga koy wax, dara néew ci moom la.
Idi la, staff bi la, ñoom ñëpp la. Waaye Mbay mu nit ku baax la. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf, ma kontaan naa. Léegi musiciens yi nañ ñëw tàmba répétition bi.
Aca ñu yëngal répétition bi. Xam naa ni tey moom Ali tànk bi dafa nooy, moom daa bëgg a aar.
Nijaay ji nag. Papa Mbaw. Moom li ma wax léegi rek.
Waaye bàyyi ma waaye.
Père Mbaw moom aw ma fayam. Sama papa la. Su ma jaaxlee dama koy woo: "Père, dama bëgg a def lii, def lii." Mu ne ma: "Non, non."
Waaw, ak man conseil.
Waaw, na ma defal lii, defal lii. Non, kii suñu kilifa la.
Plateau bi nag waxal ak moom dina ma mos a.
Damay jékki-jékki ñi ñu naan waa caat kii nekk ci Diop di ànd ak man.
Vraiment.
Daa baax. Soo baaxee ànd ak ñëpp. Man damay ànd ak moom, damay yëkkati di ko jox. Mu boole ko ay conseil di ma ko jox.
Macha Allah.
Day bu mënee ànd ak Waly sax day ànd ak moom.
Waaw.
Ndax moom ñun ñëpp suñu kilifa la. Moom ñëpp a ko war di jox.
Mais man ñooñu ñuy wax ñëpp, bu ma leen xamee ci moom mi lañ ma xam.
Ndeysaan, billaay.
Ñëpp ngay dégg ñëpp.
Ndeysaan.
Ñoom bu ma xamee ci caat lañ ma xam.
Billaay, dëgg la.
Caat borom baax la.
Kii borom baax la, moo ma njëkk indil Sidi Diop na ma kii Sidi la tudd caat, dama bëgg mu fu muy dafay dem di ànd ak moom. Bu ma amee programme yóbbaale Sidi. Première partie Sidi may defal première partie. Bu woyee sama jabar def, après ma doog a yéeg. Suy dem bu ñëwee koli woon moo koy dugal. Ñëpp musiciens yëpp ñoom, non, c'est vrai, mais garab ci kaw la, non, mais garab ci kaw lay fekkante.
Mais bien sûr.
Léegi Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, man li ma Yàlla may maa ngi sant loolu rek. Ndam la. Sidi fu ma gis nii lay def. Daf ma bëgg. Ku booy bu yarul la, booy bu ma bëgg la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, baatam wér. Coow lee fi nekk, da ngeen mës a dégg Sidi caat nangam nangam. Non, ay détails, ay waxtaan la nii rek. Mais su ma rakk la, booy bu ma jox cër la, booy bu baax la. Yàlla na Yàlla àggaleel ko, Yàlla na àggalee baatam wér si barke Sëñ Tuubaa. Mais Fall, Yàlla pare na ci ñëpp ko waa kenn ku ne sa yoon. Xale yaa ngi fi, waykat yi.
Da ngaa ñàkk ñàkk.
Xam nga, kenn ku ne yaa ngi sa yoon di liggéey, caat na nekk si yoonam di liggéey rek, tañ bëggante bokk ndey, ñun géej lañ dëkk. Mbaw nii tey bu doon demee noonu tam bi may ànd ak caat, ànd ak Sidi Diop. Kon lu tax mu ñëw toog fii? Du tey rek la toog fi de, di barki dem si koor gi léeg-léeg mu ñëw fanta def supp kànja.
Waaw.
Pourtant su ma neexee ragal. Daa ne mbaw lu muy def fii? Ndax diwlaan may ànd ak man dafa yàgg. Dafa war a ñëw sama kër ñu lekk attaaya pour lan? Waaye yow Sidi Diop bu ne moon fëggoon tey sama kër, non booy dama ko fanta day non, bu ma tegalee sax ma lekk.
Yow say doom moom.
Man ci yooyu laay dund. Man xaaruma, man way suñu borom moo ma ko jagleel. Man ko amul Youssou Ndour sax maa ko daa way. Non, déglu li ma lay wax. Te ko ne pour papa Youssou Ndour maa ko daa way, maa ko wax. Xam nga yéen am na woykat fi tawoon na ñoo daa ko Youssou Ndour, ñooñu xamuñu dara. Ba pare ñoo daa ko, man dama mën a way, moo tax maa daa ko Youssou Ndour. Papa ñoom ñëpp, tout le monde. Kon waxuma ay xale. Kon nag man lan laay kii léegi, il faut que ma xool, déglu mooy non, barki Serigne Saliou Mbacké, tout le monde. Après pour ay woy nii. Waaye bu leen ma wax loolu, waaye da ngeen bëgg émission bi maa koy, moo tax man maa bëgg mu neex ndax ñu ngi seetaan ko.
Gars yi konf nañ.
Non, xoolal papa Youssou Ndour. Man la bëgg.
Dafa leer.
Man la bëgg.
Dafa leer.
Man lay wër. Azizo Bamba samaam la doo mën na ñaaw. Azizo Bamba samaam laay lay la Azizo Bamba samaam doo mën na ñaaw. Dégg nga loolu, doo mën na ñaaw.
Arrêté, dama lay mbéj.
Dama mën a way de.
Torop. Amis internautes, c'était la star planétaire, Thiat Seck, l'homme à la voix pétillante, comme j'ai l'habitude de le dire. Ku mën a way la. Boo leen weddee rek da ngeen di topp répétition bi à travers suñu plateforme yi, di ngeen gis li nga xamante ne moom lay waajal pour incha Allah le 29 fële ca Ravin, incha Allah rabbi, ñu àndandoo ko ak yéen rek. Dañ ko fay fekki tamit, juste pour vous faire plaisir. C'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaan nag ngeen abonné wu suñu différentes plateformes yi ngir ngeen di mën di jot à temps suñu vidéo yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dégtal. Donc c'était votre humble serviteur, comme ni ma koy waxee, Petit Gallo Sow. Je vous donne rendez-vous très bientôt, beneen invité, beneen daanaan ak beneen lieu. Amaat.
Lees xew na fi jamono ji ñu ne waa Balla Gaye 2 mooy doxal. Amoon na fi jamono Papa Jomba xewoon na fi jamono ji ñu ne waa Eumeu Sène mooy doxal. Na fi jamono Falaye Baldé xewoon na fi jamono ji ñu ne waaw Baldé mooy doxal. Amoon na fi jamono Max Mbargane xewoon na fi jamono ji ñu ne waaw Siteu Diamaguène mooy doxal.